Ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi xamuñu fu ñuy yóbbu réew mi, amuñu xam-xam bi, amuñu humilité bi, te ils sont dans de l'accessoire. Maanaam fu ñu bëgg a fësal mbir yi bokkul ak fu ñu war a maintenir seen effort, concentré ci seen énergie. Loolu nag, soo leen bëggee xam, évidemment da ngeen ñuy suivre, parce que lu jëm ci économie, lu jëm ci budget, lu jëm ci réew mi nu muy doxee, diplomatie ak bu mu mënti doon, lu ci am dinañ ko faram-fàccee ba mu leer nàññi seen bopp, ngeen xam ne ñii ay cuune lañu yu mag, yu mag a mag. Léegi nag, li ma seen bëgg a yokk rek mooy ngeen bañ a dugg ci yenn piège yi. Réseaux sociaux yi, ñëpp ci exprimer wu, ku nekk ak sa objectif. Ku ñëw pour informer wu, da ngay éviter ñu influencer la ci yenn yi. Maanaam dégg ñëpp di waxandoo dara, nga jàpp ne lu ñëpp wax dëgg la. Ñu baal ma nag, mais dafa bari ñoo xamante ne dañu neex a influencer, te loolu fii ak bàyyiwu leen ci xel, ñi fi nekk mën nañ fay yàgg, ndax am nañ ñu leen waxal dëggal lu dul dëgg, fësal lu amul njëriñ, ba pare duñ leen mës a laaj luñ leen promettroon fa lañ ci toll. Doo mës a taxaw ñu ne leen fan ngeen tolloon, lu ngeen waxoon ci góor jigéen yi, dañ ko war a criminaliser. Fan ngeen toll, li ngeen waxoon ci fonds politique yi, da ngeen waxoon dafa aram. Fan ngeen toll, lu ngeen waxoon ci appel à candidature, ñun ci diaspora bi lañ nekk, dañu bëgg a liggéey ci te am nañ mérite. Doo leen dégg ñu wax leen ko. Dañuy dëggal lépp, une chose et son contraire. Soo gisee sama vidéo bu mu mujjee def, commentaire yi fu bari nga gis détail, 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 c'est parce que évidemment mot bu bees la bu ñu leen génneel Italie, ne leen léegi bu ñu nit ñi dañuy ci ay détails la ñuy wax.
Ñu ngi ci détail.
Xam nga nag, loolu tamit moo amoon ci li jëm ci mbirum proposition. Soo waxee ñu ne la waaye yow lan ngay proposer?
Laaj ko moom lan la proposer à la place.
Loolu yëpp nag dafay tekki ne rek dafa am ñoo xam dañ leen di sa yéen nag résilience bi ngeen war a am ci loolu mooy ngeen xam ne réew mi ñëpp ko bokk, te ñi fi nekk dañ leen war a accompagner. Waxuma ni tax ma tudd mot boobu, c'est important parce que ñun ay démocrate lañu, amuñu idée wu wala xalaatuñu ci façon bu ñuy opposé woo ku am mandat ñu ne nañ dagg mandat bi. Dañ jàpp ne ñu ngi fi ba 5 ans, waaye ñoo xam ne pare nañu pour accompagner leen ci dëgg. Il faut ngeen am résilience, ñu bañ leen a yóbbu ci domaine yoo xam ne da ngeen di am ay complexe. C'est comme ñu naan leen ci diw ngeen di wax, waru leen wax ci diw, da ngeen am jalousie, da ngeen am.